الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, nu màggal Allah taala wa tabaarak, di julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, sunu xutba tey insha Allah mi ngi tënku ci attasaaxul fi tarbiyatil kilab, mooy sàggan bi jullit ñi sàggan bay yar ay xaj. Xam naa dina nekk lu yéeme li waral ñu ciy xutba. Mbokk jullit yi, tey dafa am phénomène bu tasaaroo ci àdduna bi, te phénomène boobu nga xam ni mooy yar ay xaj ak it jël ay xaj di leen def ci kër. Loolu am na jàngale bu ci islaam jàngale, ndax bokk na ci yar xaj ak yore ko ci kër, loolu day sippi jëfu jullit. Bés bu nekk ci say jaamu Yàlla danañ ci wàññi lu tolloog xiiraat wala ñaari xiiraat. Xiiraat nag bu ñu ko waxee mooy lu tolloog jabalu Uhud. Say jaamu Yàlla bis bu nekk li ngay jaamu Yàlla dinañ ci génne lu toll noonu bu fekkee jaamukatu Yàlla nga. Soo dul jaamukatu Yàlla nga nag, kon musiba bi mooy chaque jour da ngay ami bàkkaar, ndax ku amul ay tuyaaba yu toll ni xiiraat, te su ngeen doon xool xiiraat moom ak jabalu Uhud ñoom ñoo tolloo. Nga gis tey jullit ñu bari nattu bi leen dal ci sàgganee jaamu Yàlla, ci sàgganee ay nawafil, ci sàgganee ay jëf yu baax, ci sàgganee sarax, ci sàgganee jege Yàlla. Yooyu non seulement da nga koo sàgganee yow borom kër gi ak sa njaboot ak sa waa kër, mu mel ni jaamu Yàlla sawaru leen ci ba mu jéggi dayo, nga wëlbatiku nag boole ci di yar xaj. Mooy kon li muy tekki mooy yow tuyaaba yaakaaruma ne da nga ko am, ndax su fekkee li ngay am ci tuyaaba bés bu nekk nga yar xaj ci sa biir kër, bés bu nekk dinañ ci wàññi lu tolloog jabalu Uhud. Jabalu Uhud ñu dem Màkk xam nañ ni mu toll, montagne la bu rëy boo xamante ni lu jéggi dayo la. Tey nag jullit ñu bari dëkk ci cité yi, dëkk ci aux alentours des Almadies ak yu mel noonu. Tey jullit ñooñu ngay gis ñu mel ni ay européens. Lan moo tax? Ndax cité yi ñu dëkkee. Lan moo tax? Ndax dañuy dund vie tubaab. Lan moo tax? Parce que daanaka ñoog Occident benn aada la ñu, fàtte nañu seen islam. Dañuy tëj seen kër, yore jikko boo xamante ni jikko yu tubaab la, wëlbatiku jël sa biir kër nag dugal fa xaj. Loolu jullit boo xam ni islam ñor na la, kaay ñu taxaw ñu jàngat bind bi bu baax. Nga xool bu fekkee da nga ko doon def ci ñàkk xam, gaawal nga dellu ginnaaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere, borom bi da koo tere. Te su fekkee ni gëm nga ni ab jullit nga, gëm nga ni da ngay julli di woor di jaamu Yàlla, gëm nga ni da nga dee, gëm nga ni boo dekkee danañ la tegal say jëf, kaay man ak yow ñu seetlu bind bi nga xamante ni moom mooy yar ay xaj. Am na ci jullit boo xam ni waxuma la sax yore benn xaj ci këram, waaye am na koo xam ne léegi métier la ko def moom, jëli ay xaj di leen yar di leen jaay. Lu très dangereux. Jamono bii nga xamante ni xaj yu cher tey ñoo am ci àdduna bi, lu mel ni ay pitbull, nga xam ne tey dem na ba jullit ñu bari ku ko ci amul da nga mel ni da ngaa tardé. Ku ci tabax sa kër ba mu rafet, il faut nga dugal fa benn pitbull, wala nga ne naa jël bu gën a cher dem uti rottweiler, parce que léegi yow ab tubaab nga, yow fàtte nga ni yow ab jullit nga, yow fàtte nga ni yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royuwaay, yow fàtte nga ni Alquran mooy sa téere.
Yow fàtte nga ni islam mooy sa diine, waaye da nga jël sa dund yépp di ko copier ci européen yi. Dem uti sa berger allemand, dem uti façon xaj bu la neex. Ñii ay doberman dañuy ut. Tey bu ngeen xoolee ci sunu mbedd yi, ci rii yi ci Ndakaaru, tey néew na tàkkusaan jot lu dul nga seen xale bu góor wala bu jigéen yore xaj boo xamante ne moog naga tolloo. Loolu nag génn nag moom jëm ci plage yi, jëm ci tefes yi. Ñii dañ leen di fay ñu yóbbu xaj yi di sangi, ñii ñu leen di fay ñu yóbbu xaj yi daanaka di tourner ak ñoom di dox. Ndax bu demee ba xaj léegi nekk patron nit, mooy nit dellu na ginnaaw. Nit ku dellu ginnaaw la léegi. Parce que tey sa métier mooy da ngay dem jël xaj yóbbu géej, daw ak moom, entraîner ak moom, ñu fay la, parce que xaj bi dafa cher. Beneen bi nga fekk ci ñoo xamante ni seeni oto ci ay jullit, ni tubaab yi def seeni xaj ci seeni oto, tey ay jullit ñoo koy def, jël ay xaj yu seer sànni leen ci ginnaaw oto bi wala ànd ak ñoom. Nga gis ci ñoo xamante ni àgg nañ ci suufe jikko ak ñàkk jikko ba li tubaab yi def tey ñu koy def, mooy xaj bi ci biir kër gi ñoog seen doom yi, liir yi, xaj yi ñooy garder liir yi, parce que gis nañ chinois yi di ko def, gis nañu français yi di ko def. Yar ay xaj, léegi borom kër gi day génn dem marché, sa liir tëdd ci biir wala xale buy nàmp, xaj bi mooy tëdd ci wetam di xab ci wetam di ko garder. Bu ko defee bu xale bi jooyee, xaj bi daw ci borom ne mu ñëw na xale baa ngi jooy. Ça veut dire léegi yow ki nga war a yar pour mu nekk nit, baahima moo koy contrôler léegi. Ki nga xamante ne léegi ab animal moo koy contrôler, est-ce que léegi kii bu màggee du nekk animal? Effectivement animal lay nekk, parce que yow borom kër gi animal nga déjà, parce que léegi xaj moo lay wax li ngay def, xaj mooy ñëw. Te danger bi nekk ci xaj yooyu dafa bëri ay danger yu ci nekk, parce que xaj yooyu ngay gis léegi yu ci bëri xaju mixé la, dañ leen di mixé, nekkatuñu xaju simple. Xaj yoo xamante ni dañuy jël deret ours boole leen, lu mel ni rottweiler, wala jël xaj yoo xamante ni dañuy dem jëli lu ñuy tuddee ay loup, mooy xaj yu àll yi, jël seen deret mixé leen. Xaj boo xamante ni mën naa faagaagal juróom benn nit, nga gis mu xaj mu leer la ne xaj bii dañ ko mixé, mais nekkul xaj bu normal. Union soviétique ñi ko daan def dem nañu ba dañoo rëccu seen façon xaj yooyu, mujj gi ñu koy génn ci kër yi, parce que xaj lay yoo xamante ni soo leen waree dundal te dundaloo leen dañuy mer, mën nañ la lekk yow. Yow borom kër gi mën nañ la lekk, mën nañoo lekk ci waa kër gi. Kay fa nag bu fekkee yow nee nga jullit nga, nga yar lu mel noonu nga xamante ne xaj la ci kër, sonn ci lool nag, di yóbbu vétérinaire, su feebaree nga feebar, su sonnee nga sonn. Jullit bi sa dëkkandoo amul lu mu lekk, munoo ko jox sax mu dund. Ngay dem di jëndale xaj dund bu seer, utal xaj fu muy fanaal, jëndal ko robb, jëndal ko mbàjj. Da ngay toog ba jàgg dama yéemu ci Yàlla. Ngay dugg ci bërëb ñu ne la lii dañ koy jaay, ay mbubb xaj la, ay mbàjju xaj la quoi, mbàjju yu cher, xaj bee koy sàngoo quoi. Maanaam xaj boo xamante ne àll moo nekkoon wàllam, biti moo nekkoon wàllam, nga dugal ko biir kër, jox ko néeg wala nga jox ko appartement, tabaxal ko foo xam ne fa lay nekk, lekkam da nga koy contrôler, naanam da nga koy contrôler, fajam da nga koy contrôler, léegi journée am da nga koy contrôler, da ngay fay koo xam ne moo koy gàddu di ko yóbbu. Léegi nag nga commencé mais quoi, parce que tubaab nga, tubaab nga def sa bopp, yaa ngi jël sa islam di ko sànni sa ginnaaw. Ma ni ñiy def loolu nañu moytu. Bu fekkee ay jullit lañ, nañu bàyyi xel li islam jàngale. Abu Hurayrata radiyallahu anhu wa ardah ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man ittaxada kalban illa kalba machiyatin aw saydin aw zar intaqasa min ajrihi kulla yawmin qirat. Rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na képp koo xam ne jël na xaj bu dul ñetti façon yii, jëfam day wàññi ko. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne illa kalba machiya, xaj boo xamante ni dafay topp jur gi. Maanaam kooku boo déggee ñu ne xaj buy topp jur gi, kon du ne ci kër gi, kon jur gi lay topp, xar yi, bëy yi ñuy sàmm, loolu moom mooy liggéeyam. Wala xaj boo xam ne day rëbbi indil la nga lekk, maanaam dem jàpp, mooy kalbun muallam, Alquran wax na ko, loolu dagan na. Ñetteel bi, xaj boo xamante ni xaj la buy rëbb wala xaj buy ànd ak jur gi. Kon yu mel noonu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee ni da nga jël xaj bu dul ñetti objectif yi, ñett yi rek la ñu mayee ci xaj, muy istisna, ñett yi la ñu mayee ci xaj, moom la islaam maye. Boroom xam-xam yi ñu ne waaw, xaj buy Garde tool dagan na, parce que tool bi golo yi dañuy ñëw di ko yàq, rabu àll yi dañuy ñëw di ko yàq, nga indi fa xaj. Xaj boobu liggéeyam moom mooy dàq yooyu ci kër gi. Nga ni benn. Ñaareel bi, xaj boo xamante ni dafay nekk xaj buy dem di rëbb di la indil, maanaam day rëbb, boo nee bismillah mu dem jàpp, bu jàppee indi, loolu dagan na. Ñetteel bi mooy xaj boo xam ne dafa ànd ak jur gi. Amul ñeenteel, amul ñeenteel. Léegi nag boroom xam-xam yi ñu tënk ñu ne kon amaan na tere bi li ko sabab, donte xamuñu lépp, waaye am na ñeenti mbir yuñ ci mën a jàngat. Bi ci jiitu mooy xaj ci biir kër malaaka du fa dugg, wala iyaadu billah. Nga nekk jullit di jàpp di julli di allahu akbar di jaamu Yàlla, nga jéem a tubaabe ba sa biir kër malaaka du fa dugg. Kër gu malaaka duggul, lan moo fay dugg? Iblis ak njabootam ñoo fay dëkk. Léegi nag kër googu bu ñu fa dëkkee, lan moo fay nekk? Ay jigéen ñu bon, ay góor ñu bon, dootuñu am jaamu Yàlla. Seytaane chaque jour day nekk ak ñoom, jinne yu bon yi chaque jour dañuy nekk ak ñoom. Loolu mbokk yi jullit war na koo xam. Beneen bi ñu ne bokk na ci li tax sax ñu xaraamal ko mooy lor bi ngay lor ñiy romb ci koñ bi. Léeg-léeg nga yar xaj, dëkkandoo yi kenn du ñemee romb, xale yi kenn du ñemee romb. Te mbokk yi, dëkkandoo dañu koy sàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma zaala Jibril yusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Nee na Jibril dafa ñëw naan ma: yaa Muhammad, fonkal sa dëkkandoo, toppal sa dëkkandoo, nee ba ma foog ni dëkkandoo day doon. Kon nga yore xaj ci koñ, xaj boo xam ni waxuma la paa yi sax ñemewu ñoo romb, waxantuma la xale yi. Imagine nga jël pitbull, xaj boo xamante ne même yow mi ko yore sax pour nga téye ko da ngay am problème. Te xaj la, du nit, heure bu nekk mën na changer, heure bu nekk mën na soppi ko. Ñaata yoon ngeen dégg ni xaj moo màtt nangam Almadi? Ñaata yoon nga dégg mu ne xaj moo fa rey xale bu jigéen? Ñaata yoon nga dégg loolu ci Europe? Yow en tant que jullit nga uti xaj bu mel noonu bàyyi ko ci sa biir kër. Ne loolu bokk na ci li tax ñu xaraamal ko. Nee na ñetteel bi bokk na ci mooy yuuxu yi muy yuuxu lor dëkkandoo yi, parce que da nga am sa kër, keneen am këram, te xaj heure bu ko neexee day mbaw, munoo ko teree mbaw, yuuxu guddi ak bëccëg. Nee na loolu bokk na ci lor yi. Waaye bokk na ci beneen lor bi mooy xaj yuutam bu laalee bool ci kër gi wala fu ñuy naanee, te xam nga loolu moom amul ci kër yi nga xam ne ay pitbull la fa nekk, ñoom xamuñ ci xaj dara. Xaj bool bi ngay jëfandikoo bu ko laalee, balaa nga cee jëf dara, war nga koo raxas ak suuf juróom-ñaari yoon, lenqalee ko ndox. Loolu est-ce que ñiy yar xaj xam nañu àtte bi ci islam jàngale? Xaj ci boppam yuutam danger boobu moo ci nekk. Te lépp lu islam jàngale, bi boroom xam-xam yi jàngatee yuutu xaj, am na ñenn ci européens yi ñu ko jàngat, liñ ci gis ci ay micro xamuñu nu mu toll, dafa xaw a jege lu mel ni ay mbaam xuux ak yooyu. Kon loolu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na xaj bu xabee ci ndabu kenn ci yéen, na ko raxasee juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari yoon suuf, doog ko mottalee ndox. Waaw, loo xamante ni bu laalee dara il faut nga raxas ko juróom-ñaari yoon ak suuf doog ko mottalee ndox. Fa kayfa yow mi nga xamante ni da nga koy raay guddeeg bëccëg muy laal sa loxo, léeg-léeg nga dem jënd lekk nga lekk. Fa kayfa ki nga xam ne dafa tëdd ak moom? Fa kayfa ki nga xam ne dafa teg doomam liiram, xaj bi toog ci wetam di xab ci wetam nii? Xam nga xaj moom, Yàllaa ko bindee noo xam ne in tahmil alayhi yalhas wa tatruku yalhas, toujours làmmiñam nii lay def kar kar kar. Loolu nag yuut boobu di génn mi ngi laal sa liir, mi ngi laal sa doom. Kooku tubaab mun na koo def ndax gëmut Yàlla, mais yow mi nga ne julli nga, yaa ngi def lu mel noonu, ndax yaa ngi bàyyi loolu xel? Mbokk yi, bokk na ci mbokk yi danger boobu nga xamante ni jullit bu bëri war na koo sóor. Xaj bi li nga ko jëndee ci mu cher, pourtant am na jullit yoo xamante mënoon nga leen dimbale ci seen wàll, mais jëfu loolu mel noonu. Léegi nag ñi nga xamante ni tey nattu dal na leen, mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ayyuma ahla daarin ittaxadu kalban illa kalba maashiya aw kalba said naqasa min amalihim kulla yawmin qiratan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne, yow jullit bi déglul, nee na bépp waa kër bu jël xaj yar ko ci seen biir kër, su dul ñetti façon xaj yi: xaj buy rëbb, wala xaj buy garde tool, wala xaj buy ànd ak jur gi. Nee na bu dul ñett yi, xaj boobu boo ko dugalee ci kër gi, bis bu nekk waa kër gi seen jaamu Yàlla dañ ciy wàññi ñaari xiiraat, lu tolloog ñaari jabal Uhud, ñaari montagne Uhud. Te nag mbokk yi, jamono bi ñu toll nii, julliti léegi yi, est-ce que sax am na kuy jaamu Yàlla lu tolloog xiiraat ci bis bi? Est-ce que am na ci? Ndax lan mooy xiiraat? Montagne bu toll ni Uhud ci ay tuyaaba nga am ko.
Nga am ko, imagine nga yore xaj bis bu nekk, yonent bi nee na sa tuyaaba di wàññiku lu toll noonu. Nga dee yowmal qiyaam ñëw foog ni am nga ay jëf, ndeke yoo say jëf sippeeku na. Lan moo ko sippi? Xaj boo yar ci kër gi. Beneen bi, ñi ko jël di ko def métier, am na ñu ma ci laaj bu yàggul. Benn couple laaj na ma ci, waa ji ne ma: "Man de oustaz, damay liggéey ci wàllu yar ay xaj, ay pitbull, ay rottweiler, ay berger, yooyu laay yar di ko jaay." Nee na mu xuloo ci ak frère am. Frère am ne ko: "Lii da nga ko war a laaj balaa nga koo def." Mais moom def na ko ay yooni yoon. Léegi nag ñu laaj ma, bi ma laajee laa ko ne: "Ah, loolu day bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg." Mu ne am na ko jaay njëgu xaj dafa xaram, jullit di ko lekk. Aklu samanil kalb moog lekk njëgu njaaloo ñoo yem. Jigéen bi jaay boppam njëgu njaaloom ak lekk njëgu gisaane ñoo bokk benn atte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Uqbatu bnu Amr ne: naha rasulullah an thamani lkalb wa mahri lbagi wa xulwaani lkaahin, muttafaqun alayh. Amr ne, Uqbatu bnu Amr ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na njëgu xaj. Kon kii yar xaj di ko jaay, xaalis bi muy lekk daganul. Jeunesse bi ñu bëri na ngeen déglu loolu, lu xaraam la. Te yéen a ngi foyee loo xamante ni alalu àdduna jaru ko. Lu islam tere, lu sa yonent tere, lu sa borom tere, loo ca am lu mu bëri bëri du la jëriñ. Loo ca jël lu mu bëri bëri ci lor la lay jëm. Moytu leen ko, baaxul, du métier. Du métier yar xaj di jaay, du métier, ndax njëgam dafa xaraam. Jullit waru koo lekk. Mi ngi koy nattaleeg jigéen buy jaay boppam, muy les femmes prostituées, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu ngi ko méngaleeg njabarkat bu toog di gisaane naan suba lii mooy am, suba lee mooy am. Mbokk yi, loolu nañu ko moytu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tere googu mu tere daf ñuy wan ni mujjug jamono nit ñi dañu dem ba roy tubaab yi. Yonent bi nee na: la tattabi'anna sanana man kaana qablakum xadwa alqudda bil qudda. Nee na: xatta law daxalu juhra dabbin la daxaltumuh. Qiila ya rasul allah, alyahudu wannasara? Qaala faman? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mujjug jamono da ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon. Ni nit ni tànk di toppee tànk, ba bu ñu duggee ci paxu mbëtt ngeen dugg fa, buñ fa jaaree ngeen jaar fa. Saxaaba yi ni yonent bi: "Waaw, loolu xanaa yahud ak nasaara ngay wax?" Mu ne: "Bu dul ñoom ñan la?" Te saa di jullit ñi léegi tey seen col yahud ak nasaara la ñuy nuru, seen wax yahud ak nasaara la ñuy nuru, seeni culture yahud ak nasaara la ñuy lor. Léegi dafa dem ba jullit ñi dañoo complexé seen islam. Seen islam yi mu indi soxlaatuñ ko, mais li nga xamante ni yahud ak nasaara moom la indi, loolu la ñuy jël. Borom bi ne: wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Képp koo xamante ni da ngaa méngoo ak yahud ak nasaara, yaag ñoom a bépp atte, yaag ñoom a bokk benn atte. Beneen bi, Alquran ne: wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Nee na képp koo xamante ni mooy na Yàlla, mooy yonentam, kooku juum na, réer na réer gu metti. Bokk yi nag, lenn ci boroom xam-xam ak ñenn ñi ñu discuter ci ne nag ndax jël xaj muy garder kër ci la bokk. En tout cas li ëpp ci boroom xam-xam dañuy daganut, ndax yonent bi mu wax ñetti la wax, te amoon na buntu ñeenteel, mais yonent bi indiwul, waxul pour xaj buy garder kër. Kon loolu dugg ci. Am na nag lenn ci boroom xam-xam yi tuuti ñoo xamante ne nee nañu war na mun a nekk, parce que bu fekkee jamono da koo soxla. Mais loolu qiyaas la boo xamante dañ koy àtte ci loo xamante ni àtte ñëwoon na ci ba pare. Comme yonent bi nee na lu dul ñett yii ku ko yar ci xaj sa jëf day wàññi ko, jullit bu nekk war na koo moytu, ñu bàyyi loolu xel. Xëy na buntu fiq bi dañuy bàyyi ba dars bi ñëw ñu gën cee dugg, mbokk yi. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfir allahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.